Diomaye, même pas 4 mois nga dugg France deux fois. Xaw ma ndax li ngay lijjanti mi ngi sotti wala sottiwul. Nit ñi ñi ngi bëgg a dee ci réew mi. Kon bu ñu sonal, du ñoom Ousmane Sonko ak ay waa këram ñoo ñuy gëmloo ay voile. Ñoon man xam nga kañ laa doon gëm Ousmane Sonko? Mooy mu ñëw ne man financement soxlaw moo ko ci pays occidentaux yi. Occidentaux yi tey la Sénégal di pare ak ñoom, parce que am nañu gaz, am nañu pétrole, am nañu richesse. Mais ñu ngi nii di courtiser tubaab yi, même buñ barki démb dem ay FMI taxaw di kaasal foofu, di ut ay financement, di ñàkkal seen bopp fayda. Te lu ne wax nañu ko ñun bi ñu nekkee ci réew mi.
Luy FMI?
Waaye dama ne dem ut ay financement rek.
Fonds monétaire international.
International.
Rek ay financement ngir ñoom tubaab yi daal ñoo ko yor.
Sénégal bokkul
Boo nangoo nag jël seen financement de liggéey sa réew, am na loo xam ne mënoo leen ko bañal. Du dëgg? Loolu laa amoon lu may.
Voilà.
Mais wàllu bor tam.
Léegi ci foofu Non, léegi ci foofu, xam nga tey contradictoire, parfois da ngay laxas sa bopp.
États-Unis sax
Léegi Ousmane moom, su ñëwee war a jaamu tubaab yi, war a ndax seen xaalis.
Comme ni nga koy defee actuellement.
Waaw, comme ni mu koy defee actuellement.
Moom ñoom Jomaay, waaw.
Waaw, ak ñoom Joomaay.
Waaw.
Ba pare taxaw Waaw, léegi may ma nangul naa la ko.
ñu leen di jaamu bu baax sax.
Mais bàyyi ma après bu ma la ko nanguloo ma teg ci li ma ciy teg. Nangul naa la ko déjà. Ñu ngi koy jaamu. Ba pare daal taxaw ne leen voile yi léegi mënatu leen koo dakkal, day dugg. Xanaa kon loolu mooy boo ko nangu teel sa xaalis bu ma jox.
Boo lan?
Dang ne ma.
Xaalis kay dugg na.
Waa déet, waa dugg na.
Waaw.
Léegi kon dootul duggati. Kon da leen a nax ba seen xaalis dugg.
Yéen Ousmane yéen lay nax de.
Waa déet, non. Xam nga tey dafa am loo xam ne mënuñ nekk. Ousmane Sonko soit mu bëgg xaalisu tubaab yi ak Joomaay.
Comme ni mu koy utee nii.
Waa, nu mu koy wute nii.
Waaw.
Ba pare te ne pat du na ñemeetee wax ci voile yi. Xam nga kon loolu comme mi ngi ci ñemee wax rek, mën nañoo taxaw ne.
Waaye Ousmane Sonko lu ne dugg na ci.
Léegi waaw, non.
dugg na fi ci Nga baal ma, xoolal Badara dugg na fi ci nu mu Nan la mujjee kii nu mu tëti littoral bi.
Xam nga débat bi non, xoolal grand. Bi ngay wax.
Lu ne dugg na ci, lu mu dugg lii tamit da ci dugg génnaat ci.
Allez, allez, man damay am problème mu débat.
Léegi Waaw,
Da ci dugg génnaat ci rek.
Voilà, damay bañ a am problème mu débat boo xam ne dëgg la, mën nañu daggante yenn saa yi nga wax kii nangam, mais ni mu ko bëgg a defee nii du sotti quand même.
Waaw, allez-y.
Comme ni koy defee aussi des fois.
Non, Yàlla xam ne dama laa bàyyi nga wax.
Non, des fois bu ma waxee nga dagg.
Parce que bàyyi la Non, des fois parce que bi ma ciy dugg noonu di la wax sànq. Dama lay dimbale pour wax la ne la lan la.
Waaw, mi ngi noonu.
Parce que dama jàpp ne loolu amee na, xam nga mën naa toog nga wax ba mbëkk miir bi. Man du ma def noonu.
C'est ok.
Xam nga la laa soxla pour nit ñi jële ci xam-xam, yow nga jële ci, jàngal ma, ma jàngal la. Xam nga mënoon na maa toog xam ne fii nga jëm baaxut. Parce que xamoo fi yaa ngi taxaw naan non, dañoo war a voiler. Ku bëgg a voiler nangam. Ba pare ma waxaat la lii la wax, nga doog a jëlaat yat bi di ko toppaat. Te li nga doon wax moog li mu doon wax a bokk. Dama ne par exemple Mélenchon déjà, kan mooy Mélenchon? Day défendre góor jigéen ñi France, bien sûr. Mais day défendre ñi voilé. Dama wax France, ñi nga xam ne dañoo ne bu fi kenn voilé, daf na leen amu leen ci droit. Ñi war a muuru, bu leen neexee dañu war a muuru, parce que problème de culture la. Kenn ku ci nekk li nga sentir muy sa dund da nga koy def. Xam kon mën naa ne sax Mélenchon sax moo xaw a gën a bo maanaam ab laïcité sax moo gën a dëgg bu une partie ci ñenn ñi ci des, muy ñoom Macron wala ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo jàpp ne voile dafa war a dem. Day xeexal ñe, mais day xeexal lii. Loolu rek laa ci doon wax pour nga xam ne bu fekkee ne Mélenchon, man dew ma, yaa ma gën a jàng, yaa cultivé, yaa jàng école, jànguma école, wolof laa jàng ak tuuti arab, mais wax dëgg Yàlla lii may wax ni maîtriser naa ko noo xam ne déglu la rek damay xam ne yow peegoo ko, parce que boo xamoon message Mélenchon mi ngi naan mooy kan.
Soo ko Xam-xam aajol ci jàng
xam waaw, non, moo tax. Non, man jàng naa sax nag. Man damaa jàng.
Xam-xam wuy ma.
Ma ne Ma ne damaa jàng nag.
aajol ci jàng tubaab. Waaw kay, Xam-xam mooy ku xam rek.
Non, xam-xam mooy xam-xam rek. Léegi nag li ngay wax fii dafa dàqoon teg Mélenchon. Parce que nee naa la Mélenchon day défendre pour nit ñi voiler.
Man duggaguma foofu.
Ñi bëgg a voiler, non si.
Waaw, ku mën a toog a Mélenchon la.
Non, xam nga man aw ma ci problème yi ngay wax ak yooyu. Man Ousmane Sonko, gis nga man fi ma wuteeg yéen mooy Ousmane Sonko du sama baay, du sama yaay. Dama gëm ne ci li mu nekk di ko doxal dëgg la, ñu ciy ànd. Sama sëriñ sax boo doon toog fii di ko saaga benn instant du ma la lijjanti, parce que damay jàpp ne kii wérul. Man ci yeneen laay tegee di kii ak yooyu pour ma teel la wax ne la bokkuma ak ñi nga xam ne di défendre Pastef wala ñu nekk Pastef ba boo doon saaga Ousmane Sonko wala boo doon wax ci nangam daf may déranger. Man tant que maa ngi wax li may bëgg a wax, aw ma problème. Mais may moom ma wax ko quand même. Da nga wax ne FMI, nga dem ci FMI, Banque mondiale wala nangam.
Amagul poste tamit.
FMI waa ñooñu seen affaire la. Waa ñooñu seen affaire la.
Buñ ci ñëwee gars yi des fois seen yenn taxawaay ñi am nii ñàkk poste bi la rek de. Mais bu ñu leen joxoon yenn poste yi nii. Non, bu ñu taxee fi yat bi ñu jotoon opposition la
Xam nga fi ma bëgg a dugal, man li may wax la dañoo tegal benn sujet ñu ciy waxtaan. Dañ ko évacuer ba pare.
Gars yi dañoo amagul poste nag moo tax.
Non, man awma problème yi ngay wax. Ci ne am poste, man loolu du lu
Dama gis ñu changé kii rek. Parce que ñàkk poste la.
Waa ñooñu seen affaire la.
Mais du gëm-gëm.
Ñooñu seen Affaire la ba keroog ngay gis Ngay gis Saa Wolof muy xëccoo ci nangam ak nangam.
Dëgg la, dama ko gis, waaw.
Man sama gémmiñ gi doon naa tedd bu doon poste rek ma dem jaamu ji Macky Sall. Bu doon loolu la rek, jàpp naa ne tey kenn du ma gën a jege Macky Sall, kenn du ma gën a dàq dawal ci oto yi rafet yi, 4x4, sol ci jasneer yu baax yi, macha Allah. Mais du loolu ma jitteel. Ñàkk naa ci lu bëri, mais teewut maa ngi tenir. Tey bu Ousmane xëyoon xëy wala président Diomaye jaar yoon wi Macky Sall jaaroon ni, damay taxaw di ko xeex. Man amuma problème yi nit ñi di ñenn ñi di am foofu. Li ma lay wax mooy faaw ñu ràññee lan moo tax Ousmane wax. Suñ ko xamee ba pare, parce que tamit du rek chaque jour rek yow ak Ousmane da ngeen war a wuute, parce que au moins moom Sénégal la jóg ne da koy defar, yow nga jóg ne Sénégal da nga koy defar. Même bu dul dara, da ngeen tombé ci 25 %. Xanaa 25 % yooyu li mu wax nii da cee war a bokk, pas que dafay wax dara rek nga tëb dem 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 rek tirer ci wala affaire yooyu di ko mettre en mal. Li ñuy dox, li Ousmane di dox, dafa arranger musulman bi, dafa arranger chrétien bi. Religion chrétien maanaam imposé wul ne da ngay muuru par force, mais dàq ko, daf ko recommander parce que yiw la woote. Fi ngay xamee ne daf ko nangu wala loolu la bëgg mooy nan la jigéenam ji ñuy gën a roy mel, nan la ki ñuy wax sœur bi, suñu yaay yooyu nan lañ mel, niñ mel noonu la chrétien yi bëgg seen doom mel ko. Léegi nag ci sa liberté la, est-ce que mën ngaa yegg ba fii ba yi, mais loolu mooy ci boppam maanaam li ñuy wax perception bi, loolu la. Léegi nag ngay def di progrès ba yegg fa. Ñun nag dañoo xëy dès le bas âge ñu forcé la ko ne la yonent bi Yàlla wax ko ne ko waxal sa njaboot ak njabootu jullit yi ñuy muuru. Léegi ñoom ci nit ñu wanee ne noonu la ñuy jàngale, ñoom dañoo indi benn modèle wax ne nii lañ bëgg ku ko mel, maanaam nga dox jëm ci sell. Ñun nag dañu koo teel a forcé, muy lu war it lu ma nangu. Mais pour ma war la ne la ñaari diine yépp muuraay la ñu bëgg, kon amuñ problème. Kon problème bi Jeanne d'Arc moo ko fi bëgg a indi, mais du en tant que école privée catholique. Loolu rek laa doon leerlu, parce que loolu dafa am yoo xam ne ay valeur la yuñ bokk ñun ak suñu mbokku muy ahlul kitaab.
Problème chrétien yi, waaw, dañ koo bokkale.
Mooy wax mooy école yi.
Voilà.
Mooy ci wàllu yiw geek yooyu ñoo ko bokk.
Voilà, loolu la quoi.
Waaw, yiw gi moom ñoo ko bokk ak chrétiens yi ak yenn jikko yu bari ci wàllu sàmm nit ki. Waaw, dañuy jeexal tout juste Momo ci Amath Suzanne Camara mi nga xam ne Adama Fall nee na ma ngay yuuxu ca prison ba ndax paquetage biñ ko dugal moo xaw a metti ci moom, te démb rek la fa fanaan nag. Adama Fall nag moo ko wax, te ci yéen la bokk.
Waaw, xëy na am Adama moo am information bi.
Waaw.
Man awma information bi. Je pense que tey sax bi ma nekkee bureau laa dégg sax ñu ne def nañ ko mandat de dépôt.
Mandat de dépôt démb waay.
Démb la ah. Waaw, sànq la ma ko sama benn xarit wax. D'abord ñi ngi koy ñaanal, ah, ñi ngi ñaanal Amath, xam naa ko bu baax, sama xarit la, nekk un membre fondateur nag de l'APR, jàppale président fu ne. Maa ngi koy ñaanal jàmm aussi tamit, di ko wax mu muñ. Waaw, parce que milieu bi moo toll foo xam ne des fois lii mënu ci ñàkk. Waaw, mais aussi tamit nañu xool tey bu dee dafa feebar fi mu nekk, war na mën a am benn tolérance bi, parce que tey bu ma jumul sa Ousmane Sonko biñ ko téyee ba mu feebaree, yóbboon nañ ko pavillon spécial, du dëgg? Waaw, parce que nit moom dañ ko war a respecter ay droit am. Waaw, mais li nga xam ne moom laa mënul nangu, Saa Wolof mii tey fi Amath Suzanne Camara nekk waroon na fa nekk buñ ko tegee ci yoon. Waaw, bu dee nguur gi li ñu woote mi ngi, li ñu woote dëgg la, ah, Saa Wolof bi ak bu yow boo nekkee, bu Amath Suzanne nekkee chambre 13, yow chambre 14 nga war a nekk.
Ndax lan?
Parce que yow li Amath Suzanne def, def nga ko mille fois, saaga nga Macky Sall matin, midi et soir.
Saaga masuma saaga.
Waaw, non, sa li laa la wax, des fois da nga may dagg te da nga koy bañ, nga baal ma. Yaa may dégg, toog nga fii nga ni Nit wax na la ne yow nan nga def ba Macky Sall tëju la, yaa ko wax fii la dernière fois.
Maa ngi tuub.
Mais loolu mooy démocratie. Saa Wolof war na mën a ñëw tey sentir dara wax ko. Mais kii nu mu tëdd, Imam Dramé, fan la bokk? Alioune Badara, il est de Pastef. Mais Imam Dramé, Saa Wolof, mais ça fait trois vidéos Imam Dramé day saaga, ay saaga yi ñaaw lay saaga ci réew mi. Procureur waroon na ko mën a woo bu dee ñoom li ñu woote mi ngi ci ñoom. Mais procureur waroon na woo Imam Dramé, laaj ko: yow saaga yi ngay saaga, ah, di wax ci ay autorité, ah, di tudd ay ministre El Malick Ndiaye, Di tudd yeneen autorité di saaga. Mais procureur ni mu woo Amath Suzanne Camara, mais waroon na mën a woo Imam Kanté. Foofu la équilibre bi, foofu équilibre bi foofu lañ doon xaar. Mais tey Bah Diakhaté mi ngi ci kaso bi. Lan moo ko fa yóbbu? Offense au chef de l'État xaw ma. Lan moo ko fa yóbbu? Nu mu tuddati? Divulguer xaw ma ay def ay révélation. Comprendre nga? Tey aussi Amath Suzanne Camara, mais ani kii nu mu tëddee seen waajooju noonu, Azoura xaw ma. Mais Azoura fii la def vidéo saaga Jomaay la saaga. Jomaay dafa falu, 2 semaines après Azoura jël benn vidéo, maa ko seetaan, mu jël vidéo di saaga Jomaay. Ani boobu procureur de la République? Ah, ani ñoom saa wolof fii tey bu jaaree yoon tey ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu dee ñoom su ñoom nguur gi lu ñuy wax mi ngi ci ñoom, mais dañu war a woo ñoom saa wolof ne leen yéen kat biñ yéen dafa am jamono loo xam ne ñun mënuñu ko nangu. Tey ñun ñoo yor nguur gi, lépp dafa war a jaar ci yoon. Mais bu ngeen ko defoon tey, xëcc tey Azoura, xëcc Imam Kanté, yóbbu ci yoon. Mais booba ah.
Imam Dramé.
Imam Dramé du moins. Mais boobaa nit ñi dañu xam ne lii c'est normal. Mais yéen li ngeen commencé wane daal mooy bu waa APR defee ñi ngi ci kaso bi, yéen bu ngeen lu ngeen wax tey jii nii yéen a ngi ci am jàmm. Te yéen loolu la ñu doon taxé Alioune Badara. Ah, ñoom loolu la ñu doon taxé de. Li ñu doon taxé mooy.
Maanaam deux poids deux mesures.
Merci.
Daal.
Waaw, ñoom li ñu doon taxé tey moom la ñuy dund tey. Te loolu tey ñëpp mën nañ ko xaar tey ci bëcc nguur gi. Rupture bi, rupture lañ doon woote, moo tax ñu jox leen réew mi, sénégalais jox leen ko. Mais buñ ñëwaatee yéen kaso ba waa APR rek ñoo fay dem. Yéen fi mu toll nii daal moom gisaguñu benn waa Pastef bu fa dem. Balaa may dee ñu naan non, suñu ay nit woo nañ leen enquête. Enquête dafa tax dem prison? Mën nañ la enquête wuy ma, bu ñu paree bàyyi la nga ñibbi. Mais ñi dañuy def ay mandat de dépôt. Jël leen yóbbu leen ci ñuuf bi. Kon donc tey loolu noonu war nañ ko mën a xaar ci ñaari côté yépp. Bu dee dëkk bëgg nañu dëkk bi tey jii nii ñu xam ne démocratie moo fi am. Amath daal maa ngi terminer foofu di ko ñaanal bu baax. Waaw, di ko wax mu muñ, affaire de góor la. Comprendre nga, je le connais, guerrier la nag. Man xam naa ni faalewul ñoom Ousmane Sonko yi. Parce que même bi ñu koy auditionné, xam nga lu wax? Je réitère mes propos.
Ah, dafa assumé, mais nag.
Dafa assumé.
Ca
Amath xam naa Amath du dellu ginnaaw. Ah, dama ko xam bu baax. Amath du dellu ginnaaw. Ma wax la dara, waa passé fi nii. Xam nga ñoom dañoo ñëw tombeek ñun ñu yor pouvoir. Xamuñu ñu, mais gis nga APR tapet amu fa. Kooku bëggoon naa waa def ko jàkkaarloog waa Pastef bu baax, wax leen ko. Bu ñu yaakaaree ne ay waa APR ay dañoo ragal wala dañu tapet, il se trompe lourdement, parce que ñun ñoo fi jëlee PDS. Bu leen defee ni li ngeen doon def taxaw di taal réew mi, mais loolu ñun duñ ko def. Ani yéen li ngeen doon taal di moom ngeen gérer tey? Ani El Malick taxaw lu ne nga ŋaññi ko tey jii nii TER BT, kan mooy directeur tey jii nii? Kan mooy ministre bi? Du moom. Ñan ñoo doon taal BT bi di ko lakk? Ñoom ñoo actuellement di ñoom ñoo ko yor. Mais ñun du ñu doxee noonu. Fulla ak fayda pour wan ni leen faalew ñu leen matin, midi, soir, du lundi au dimanche. Dunduñu leen ñun waa Pastef, dunduñu Ousmane Sonko, dunduñu Jomaay. Seen affaire xëbal yi ñu def nii, bu yeboo ñu xam ne c'est peine perdue.
Mais lii yoon mooy def liggéeyam wala da nga
Non, ban yoon? Ah, mais Ousmane Sonko nee na ministre bi day toog ne ko laaj la, envoyé ko vidéo ndax kii ci yow la, si njaboot gi la. Loolu kay Ousmane Sonko ko wax fii.
Mais loolu.
Ah.
Daf ko kii rek.
Est-ce que non, dama ni ku deful yoon loo ciy xaar njaboot? Nit mën na nekk ci njabootu Ousmane Sonko, ñàkk def yoon nga jëli ko faj ko. Ousmane Sonko bég xam ne yow mii kat, yow mi ma fi teg mat nga li nga doon. Mais di dem di laaj Ousmane ndax kii sa loo ciy laajte, bu dee def na lu dul yoon koy teel yóbbu ko ci yoon.
D'accord.
Merci.
Sa gis-gis Sa Wolof ci.
Waaw, non, damay dajji li mu wax. Déjà tuumaal na ma, mosuma saaga Macky Sall.
Kan yow?
Yaakaar naa 2008 laa dogu ne sama làmmiñ saaga dootu ci génn. 2008 ak dëgg ni xale bu ndaw. Te boobu ba léegi nit déggul ci samay kàddu saaga ma saaga. Te li ma doon wax lu ma prouvé la. Danga ma laaj keroog, ma wax sama xalaat, fekk ay nit yu ma laaj est-ce que fen saaga la, ma ne leen fen du saaga. Mais giiñ nit fenkat, maanaam te du fenkat moo yées saaga. Mu ngi ajo na nga mën koo prouver. Tey bu mënoon a taxaw ci yoon tey prouver la le waxuma ci. Déjà su fekkoon ne looloo ko yóbbu franc grand lay dem, dafa am leneen lu ko fa fekk. Nit nag buy wax ba tooñ ku ne ñu jàpp la ci dara di ko leeral, ñeneen ñi ñëw ak seeni plainte, nit tamit da ngay assumer comme ni mu ko defee. Beneen bi muy wàllu comme li Adama Fall wax, kooku moom du wax katu dëgg, mais comme wax na ko rek naa ko xaw a nangu tuuti.
Fa mu nekk dafa nekk paquetage. Man de jàpp naa ne fañ doon teg nit ñi paquetage daa wàññeeku. Au moins rek 2000 personnes wàññeeku nañ ci diggante bi ak léegi, wala xaj na am ñeneen. Te jàpp naa ne tey 1000 personnes delloo ko dolleeku waatu ci. Kon lu ñuy wane paquetage, xanaa kon boobu sardine la woon, kon mu daal di tollaat ci paquetage. Te man damay jàpp ne dañu war a tabaxaat chantier yi, dafa war a nekk ñu tabaxaat yeneen i kaso ba bu ñuy, parce que kaso ju jombut kenn. Ñu ngi nii tey, ku ne mën na cee dellu. Macky Sall sax bi mu ñëwee 2012, gars yi di wax daf ne damay jublu ci taxawee kaso, au moins man bu ñu ma ci yóbbu, yóbbu ma fu baax, joxe woon de bonne foi. Te li mu wax déjà loolu muy wane ne du dëgg, waxoon na lu du dëgg foofu.
Kan Macky lu mu wax nga lu dëgg lan la wax?
Macky Voilà, déjà ne woon day tabax kaso yoo xam ne yu mat ba nga xam ne sénégalais yi dootuñ continuer di leen rokkos comme nii mu mel nii.
Waaw. Kaso Non, dama ni.
Déjà waxoon na ko. Ah.
Sébikotane nag.
Waaw.
Ah.
Sébikotane, d'accord.
Waaw.
Mais doyut.
Saa wolof Saa wolof nit day wax dëgg.
Non, may. Xam nga sànq yaa Waaye nit daa war a wax dëgg.
Non, xaaral, saa wolof. Yow yaa nit Déedéet, mënoo ne Macky Sall waxul waxul dëgg 2012.
Nit daa war a wax dëgg dëggantaan. Tabaxi kaso laa wax.
Ma wax nga ne ma non, benn la fi def.
Tabaxi kaso. Ma ne Tabaxi kaso.
Waroon na defaat yeneen. Kon foofu sa wolof ñàkk wax dëgg foofu feeñ na ci yow. Waaw, dañuy waxtaan rek.
Sëñ bi yaa ngi Waaw.
Comme yow, comme ni nga koy waxee rek. Wax dëgg dafa am solo.
Waaw, non, mais may ma ma yeggale quand même. Man bu ma fenlooy damay nangu ne fenloo nga.
D'accord. Waaw, temps bi sax dafa jeex.
Taxawi kaso. Oui, tabaxub kaso ak tabaxi kaso bokkut. Xii mooy ay tabaxi kaso, ay kaso. Xam nga kon tabaxul kaso benn nga ma wax.
Yow, ni nga mel ni Macky Sall tabaxul benn kaso quoi.
Non, may ma tuuti non, may ma tuuti ma avancé quand même. Buñ ci taxaw ma tegoon ci leneen lu gën a garaaw loolu, dama taxaw ne yonent bi nee na jikkoy naaw fekk ñett la. Bu ci nit def yi mooy su la waxee fen la, su la joxee rendez-vous fausé ko, soo ko wóoloo mu wor la. Wóolu nañ ko ci mu yegg si premier rapport de présentation ci Petrotim, dafa war askanu Sénégal. Benn jikko naaw feq, kon naaw feq la.
Kan?
Macky Sall.
Nan la defee yëfu naa?
Waaw, may ma tuuti.
Naa fekk kay ñoo toog ci réew mi tey.
Waaw, non, may ma tuuti, xam nga nag.
Naa fekk kay ku koy wër.
Xam nga dama lay wax li ma waxoon.
Jàppal ak Ousmane Sonko ñooy naa fekk yi.
Xam nga man Xam nga sawaay xam nga keroog dañoo waxtaan Dañoo waxtaan ba Nga am
Ñoom ñoo wax sénégalais lu amul woon ñëw tey di def lu leen neex. Waaw, dañuy waxtaan rek. Naa fekk weesul Diomaye ak Ousmane Sonko.
Xam nga Aliou.
Waaw kay, ak ñi mu àndal.
Saa wolof amul problème.
Ah mais non.
Xam nga kañ la ma nit di jot?
Naa fekk kay mi ngi nii. Lu ñu waxoon askan defuñu Naa fekk ñoo toog fii ci réew mi.
Xam nga xam nga kañ la ma nit di jot? Xam nga kañ la ma nit di mën a jot? Mooy nga bañ maa tee wax. Ci nga may jot.
D'accord.
Yàlla xam na ne boo ma doon saaga ndey wala ngay saaga Ousmane Sonko wala keneen ak keneen, sama yoon newu ci, naa mën a wax.
Mais noo bàyyi naa Naa fekk ñoom Diomaye ak Ousmane Sonko.
Non, dama lay wax. Waaw, mais Bàyyi ma Mais bàyyi ma yeggalee quand même.
Macky Sall la def. Non.
Dama lay wax fi may yegg, ma wax la ne mosuma saaga. Dama gis ne dama saaga Macky Sall.
Defal lu mu def yëpp naa fekk bu ko defee ma nangu ko, waaw.
Xam nga Xam nga sawaay sawaay danga may quand même ma wax parce que man su ma bëggee wax, danaa utiliser moyens yi tax ma wax.
D'accord, bàyyi ko mu daaneel parce que ñu may signaler heure bi jeex na bu Allez-y.
Te bu ma ko utiliser doo ko àttan.
Allez-y, rapidement.
Doo du baatal.
Wallaay doo ko àttan. Te danañ seqaat beneen débat parce que tey jàll na. Parce que mooy da ngaa civilisé ba ñett si fii. Beneen yoon dinaa la wan ne la su ma bëggee yàq débat wala ma bañ nga wax comme li nga may def ma def la
Heure bi jeex
Non, du yàq, boo yàq teg ko ci yoon.
ko. Non, si Mais bàyyi ma quand même ma wax.
Kay.
Xam nga Yow Non, xam nga da nga ma sosal.
ci yoon. Même bu yàqu ne tegu ci yoon.
Da nga ma wax damaa saaga Macky Sall, mosuma ko saaga. Man du ma saaga.
Non, yaa neen Macky Sall naa fekk la léegi waxoo.
Waaw, non, dëggantaan dama laa wax yi wane dama ne yonent bi nee na jikko yi. Ma taxaw waaw loolu boo ko gisee ci président Diomaye nga leeral ko.
Naa fekk kay ñoo Naa fekk daal mooy wax te du def. Loo wax doo ko def. Mooy ñu toog nii.
Xam nga
Ñooy vrai naa fekk ñooy Diomaye ak Sonko.
Xam nga Aliou, bu mu saboté débat bi quoi.
Heure bi jeex na. Waaw, heure
Non, saboté wu ma ko.
Parce que tamit Non, bul saboté débat bi quand même.
Non,
Heure bi sax jeex na.
Non, ala kulli haal, même bu heure bi dee jeex danaa yeggale. Parce que yamale woo.
Aliou Badara,
Da nga koy wax mu noppi, may yeggale li ma bëgg a yeggale.
Man jaratul may wax sax, bàyyi ko mu wax moom.
Voilà. Non, yow yaa war a noppi quand même.
Waaw, allez-y, allez-y.
Voilà, man aw ma problème boobu.
Allez-y.
Voilà, dama ne liñ ma waxoon dama koy waxaat, taxaw fii assumé ko. Bu ma nit ñi nee ma lu tey demoo ko kaso, bu ma ci demul tamit nit def na moins que ça. Emoji képp nit génne na ko dem kaso. Nit jël na unku képp ne maanaam di wax ci waxinu wolof groupe WhatsApp, xamuñ lu ko APR wax ba mu ne miix sedd ray la. Par exemple ci du demee noonu ñu jàpp yóbbu kaso qui s'appelle Ami Collé Dieng. Bu du woon ak pend ba du génn. Ku lay Maane def na ko, jël benn caricature teg ko, ñu yóbbu ko kaso. Loolu noonu am na. Kon saa wolof bu ko defee damay jàpp ne sama añ moo fa nekkul. Mais man bu ma toogee président Diomaye bu yeggoon ci di wax lu dëgg, man de fi Suzanne Camara wax tey ma yegg fa tudd ko. Ba pare assumer ko nag, parce que man bëgguma président buy fen, bien sûr, mais yoruñu président buy fen.
D'accord.
Suñu président crédibilité lay dundee, moo tax nit ñi wóolu ko.
Ban président?
Moo tax muy dem ci feneen ak feneen. ak yu demee noonu.
Diomaye bii nii.
Sawaay benn président moo fi am.
Waaye ban Bàyyi,
Bàyyi ba ma yeggalee. Bàyyi ba ma yeggale, bu la neexee tudd ko nga ne day nangam comme li koy wax.
Kan?
Ba man ko pour li nga li Suzanne wax. Wax ko, bul ma yóbbaale.
Bés bu fenee ma ne day fen.
Waaw, kon kay xam nga ne kon.
Bés bu waxee luy fen ma ne day fen.
Waaw, jeex na léegi kay. Àtte nga ñu.
Waaw.
Léegi àtte nga ñu.
Ah mais dafa.
Loolu àtte nga ñu. Kon moo lay xamal ne Suzanne Camara gisu ko ba pare ñëw tuumaal ko.
Xam nga dafa wax loo xam ne dafa président dafa wax ba pare mu wane ne lii du dëgg. Loolu nag engagement la.
D'accord.
Man koo weddi. Loolu moo ci nekk. Léegi porté nañ la plainte. Plainte boobu beneen fekke na ko boo xam ne booboo ko fa jiitu. Laa nag fi nga waxee moo ma neex muy Abdou Karim Diop. Ba muy nekk fii tey, plainte yi ñu ko war a yóbbal yëpp daf ko war a exécuter. Bu Azoura Sarr Fall wax nga ma ko, mais daf ko war a def.
Daf ko war a def.
Daf ko bien sûr.
Dafa war a jëli Azoura.
Dafa war a jëli Azoura Fall parce que Azoura Fall saaga na président.
Je suis d'accord.
Non, xam nga man. Gis nga man yi nit ñi di def nii, man awma problème bi nit ñi di am. Xam nga la laa gën a bañ ci àdduna? Mooy ma wax weddi sama bopp.
Dëgg la.
Parce que dama jàpp ne kenn gënuma fi.
Dëgg la.
Du sëriñ ba, du président ba, du keneen. Yàllaa def seen wërsëg ñu jiite leen.
Dëgg la.
Man tey bëgguma am njiit fu ma bëgg njiit lu mel ni Seydina Mohamed te pare wu maa mel ni Seydina Omar wala keneen ak keneen. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi.
Mais Saa Wolof ba bu ñu la joxee poste nii ngay waxatee.
Xam nga xam nga
Saa Wolof nga baal ma, mon frère.
Du changé.
Non, yow damaa jàpp ne yow. Damaa jàpp ne yow damaa jàpp ne dañ laa joxoon poste.
Jox la poste de
Saa Wolof
Non, damaa jàpp ne dañ laa jox poste, xañ na nga mel noonu moo tax ngay tiit ci man lu demee nii, mais boo ma xamoon wala nga juddule ma wala nga yaakaar ñi ma juddule.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga man
Non, damay dama lay.
Saa Wolof ceddo la quoi, moom du changé.
Bi ko nit ñi di layal naan président waatagut, dama ne leen article 36 bu ngeen ca demee, le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection, doo ko ci teg, et l'expiration du mandat de son prédécesseur.
Non, yow xam naa la.
Expiration wu Macky Sall mooy deux, le deux. Waaye son proclamation résultat définitif bañ ko jubalee la nekk président. Kon bu ko Azoura saaga, c'est à procureur Abdou Karim Diop def yëfi procureur. Su matul procureur moom nga koy joxoñ.
D'accord.
Lii Sonko du ci dara, Diomaye du ci dara. Man boo gisee sànq bi nga may laaj ba di ma laaj ci wàllu bas, dama ne la li ma xamut du ma ci wax. Man damaa jàpp ne Diomaye am yebul.
Est-ce que procureur bëggul jëlee Azoura, Diomaye Sonko bañ?
président Diomaye
Malheureusement temps
Est-ce que Sonko bëggul jëlee Azoura
Ma ne Procureur.
jeex na.
Procureur.
Ma ne Mais boo bu ci dugal bu ci dugal est-ce que bu ci dugal est-ce que maanaam moom Non, déedéet, déedéet.
est-ce que soxlawul Azoura? Sonko ne ko bàyyi Dama xam ne
Temps bi jeex
Ndongo li da nga koy yamal ci Non, Déedéet.
Lu tax booy bi demul moo ma jaaxal. Azoura Fall mu nekk ci réew mi.
Déedéet. Bu la jaaxalee, man damaa bëgg bu xam nga sànq Aliou lan laa wax.
Waa, temps bi jeex na.
Dama ne Macky Sall ak lu ma koy mën a joxoñ baaraam ak lu ma, non, baal ma fii rek, may dama ne sànq Macky Sall, dama ne ko sànq Macky Sall ak lu ma koy joxoñ baaraam fépp sur ce point, mu ne ma ne ko Bassirou Gueye laa ciy dut baaraam, parce que bu yegsee fii moom la.
borom valise
Ba muy jàng Macky Sall fekkewu ko, ba ko ndeyam ak baayam di fayal Macky Sall fekk même bu ko Macky Sall ne defal mu def, responsabilité am la. Man du ma jël ay responsabilité procureur dem di ko amputé Diomaye wala ma koy amputé ministre Ousmane Diagne. Man boo ma falee procureur de la République, damay xam ne boo ma nommé, buñ ma ko tabbee, damay xam ne Yàlla daf maa liggéeyloo.
Dëgg la.
Boo dee sama kilifa, boo ma def loolu du yoon, du ma ko def. Bu ma waree jëli nit, dama koy dem jëli ji. Su ma koy amputé, Abdou Karim Diop laa koy amputé, na ma ko amputé woon ba muy jël vidéo Anita Diop di ko fesal naan Ousmane Sonko def lii, ma jàppoon ne du dëgg. Tey laa ko gën a wax, moo defut liggéeyam, na def liggéeyam.
Azoura moo war a jiitu Amath Suzanne Camara. Azoura moo war a jiitu.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Loolu procureur de la République nga koy wax.
Di la gërëm bu baax a baax, di gërëm Saa Wolof. Malheureusement lekk nañu ci temps waa valise diplomatique lu bari, waaye ñoom dinañ ñu comprendre. Ah, Bintalaay ak ganam léegi léegi dinañ daal di ñëw ñoom itam accompagner waat leen ci guddi gi ak beneen débat bu neex lool, incha Allah. Nii la seen teraanga di doxee chaque jour ak yiñ leen di indil. Di leen jox dig daje beneen altine ci beneen valise diplomatique, ci beneen xeltu. Maa ngi jaawale valise diplomatique.